أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدي وقرة عيني محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk Abdoul Aziz Touré maa leen di nuyu nuyób lislaam, di leen ndokkeel ci fan yi nu toll ci weeru koor yi, muy fukki fan yu mujj yi, di fani jaamu Yàlla bu baax, yokk li ngay jaamu Yàlla, yokk kon li ngay fekke julli mbooloo bu fekkee ne bi amoo ngant te am nga pexema, yokkit say naafila ci guddi ak ci bëccëg, rawatina li ñuy wax tarawix ak qiyaamul layl. Tarawix mooy naafila googu ñuy def ci weeru koor, nga xam ne koor gi moo ko tax a jóg. Qiyaamul layl nag mooy naafila googu ñuy def ci xaaju guddi wala ci njël wala ci as-sulusul axir min al-layli, nga xam ne day feddali ko ci weeru koor, waaye jullit bi da ko war a saxoo, wala bokk loolu de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko saxoo woon di ci soññi saxaaba yi, jullit ñi nga xam ne fonk nañ seen diine ci jamono yëpp dañoo saxoo julli guddi muy qiyaamul layl. Bu dee dañoo toll ci weeru koor nag, rawatina ci fukki guddi yu mujj yi, foofu moom Yonent bi da koo fonkoon lool sallallahu alayhi wa sallam. Da daan yee sax ay waa këram pour ñuy julli guddi ci fukki fan yu mujj yi, rawatina ci guddi yu tool yi, muy 21 guddi ak 23 guddi ak 25 ak 27 guddi yu tool yi daal. Mu ngoog kon ñu fexe ba fonk bu baax baax naafila ci yooyu, waaye itam jaamu Yàlla yi, jàng ci alquran ci la bokk, waxoon nañ ko, baril ci zikrullah ci la bokk, waaye itam joxe ci ngir Yàlla ci la bokk. Seet say bokki dëkkandoo yoo xam ne néew nañu doole, tane nga leen, nga dimbali leen ngir Yàlla, loolu jaamu Yàlla gu rëy la, ci jaamu Yàlla yu rëy yi la bokk. Bu dee weeru koor nag ci la rawati. Mu ngoog gannaaw loolu, bu ko defee nag, bu fekkee sa mbokk mu néew doole mi day sa mbokkum jege ñaale, boo ko ba pare néew doole, boo ko joxee da nga ci am ñaari tuyaaba: tuyaaba yi néew gum néew doole, dimbali ku néew doole, ak tuyaaba yi jokk bokk, ndax su boobaa jokk nga bokk. Bu ko defee kon bu weeru koor dee waaj jeex itam, dañuy fàttaliku ni am na ci guddi goo xam ne gi guddik Laylatul Qadr la. Laylatul Qadr waxtaane nañ ko ci ay waxtaan yu baree bari. Moom it liñ ci Yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam moo ni di ko làmbaatu ci fukki guddi yu mujj ci weeru koor, te di ko làmbaatu ca guddi yu tool ya. Waaw, loolu lañ ci Yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Laylatul Qadr nag, koo xam ne kii danga koy làmbaatoo ni nga koy làmbaatoo, du mukk mooy nga dem di wut ay ganaar wala ay xar di ko rendi di ci reer, wala ngay wut ay nag di rendi di def ay bâche, loolu ay bidaa la. Laylatul Qadr liñ ci Yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam moo di fanaana cee jaamu Yàlla. Guddi gi ngay làmbaatu na nga yaakaar ne mën naa am Laylatul Qadr, mën naa am muy Laylatul Qadr bu ñëwee, li ci Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la ci daan def te moom la ci jàngal jullit yi, moom la ci jàngal saxaaba yi, mooy fanaane julli, wala boog julli lu yàgg ci guddi gi, julli lu bare bare ci guddi gi. Mu ngoog bu ko defee loolu ñu yar ci jigéen ñi, yar ci xale yi, xamal leen ne guddi gu ñuy làmb dina yaakaar ne mën naa am mu Laylatul Qadr, te mooy guddi yu tool yi ci fukki fan yu mujj yi, dañ ci yokk suñuy julli ak suñuy ñaan. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne Yonent bi jàngale woon na ko, nga xam ne suñu yaay Aïcha moo ko laajoon ne ko waaw, bu ma xamoon guddi gi mooy guddi Laylatul Qadr, moom lu ma ci ñaan?
Mu ne ko da ngay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mu ngoog, allahumma yow sama borom Yàlla, innaka afuwun, yow de ku mën a baale nga, ku mën a jéggale nga, tuhibbul afwa, yow da ngaa bëgg ak njéggal, fa'fu anni, ko nag jéggal ma, baal ma. Ñaan googu maa ngi ñaan mbokki jullit yëpp nu baril ko, Sénégal yi yëpp nañ ko baril. Ndax lan? Ndax Yàlla bu nu Yàlla baalee mu teggi mbas mi nga xam ne moom la ñuy wax corona, mu jële ko fi. Corona nag moom coow yi bari na ci lool, ñii dañuy wax jëme fii, ñii wax jëme fee. Ah, xam naa ne rek jullit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax seen diine. Li may dégg ñu naan xawma nouvel ordre, xawma nouvel ordre international, xawma nouvel ordre mu ngoog mondial, nouvel ordre mondial rek koy nouvel ordre mondial bu mu àgg ci soppi suñu diine. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wàcce ci moom diine, mu jàngal nu ko. Na mu ko jàngalee noonu lañ ko war a defee. Waaw, kon nag nouvel ordre mondial lu mu am am doole na yem ci mbiri àdduna, ndegam baax na, ndegam jag na ci ña ko xam, man xawma ko. Waaye diine ji moom kenn amul sañ-sañu di ko soppi, benn borom xam-xam amul sañ-sañu martabab wala sañ-sañu soppi li Sayyidina Muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci diine mu jóge sama borom Yàlla. Sayyidina Muhammad sax du ko soppi, Yàlla da koy wàcce ci moom rek, mu jottali ko nam ko wàccee ci moom. Benn muy alquran di ay aaya wala saar, wala muy loo xam ne dañ koo jox xukmu ba bàyyi ko mu taabirul ko boppam, ñu koy tudde sunna. Moo xam da koo wax, moo xam da koo jëf, moo xam ni da koo jëf ci kanam mu ne noonu la. Loola kenn amul sañ di ko soppi ndax nouvel ordre mondial. Te itam bu fekkee ne bi ñu ngi tuubaal ay nit, man xaw ma loolu dëgg la, xaw ma lu dëgg. Léegi wax yi dafa bari lool, réseaux sociaux yi bari ay wax lool lool lool, ñuy tuumaal ay nit ñu bari. Dégg naa ñuy tuumaal bay tuumaal OMS nangoog. Te man tuuma ji dama jeexal, dama ko dégg ci ay wolof, dégg ko ci ay naar, dégg ko ci ay tubaab. Ab tubaab laa dégg boo xam ne xam naa ne ko am xam-xam la ci wàllu médecine, muy yekk OMS lu dara jarut. Moom nee na duñu wax dëgg, nee duñu wax dëgg. Te itam moom daal wax na ci wax yu bare bare bare, ko xool réseaux sociaux da nga ko gis. Dañoo bëgg a wàññi li mu nit ci àdduna, dañ leen a bëgg a defal ay ñàkk yoo xam ne ñàkk yi day am ay nanopuce. Loolu lépp maa ngi koy dégg te di ko dégg ci ay wolof ak i tubaab, ak i tubaab ma ngoog. Adduna bi daal fi nekk ni moom jaxasoo na jaxasoo goo xam ne gi kenn xamatul fooy teg sa tànk, kenn xamatul looy wax, kenn xamatul looy def. Man nag yooyu xaw ma ci dara, jéem ma cee xam dara, bëgg mu ko xam ne xam te xam ko. Waaye li ma jaaxal mooy boo ko bëggee xam fooy aw ak koy laaj. Su kii ne daa ñuul, kii ñëw ne déedéet daa weex. Donc bu kii ne mu ngi ci kaw, kii ne déedéet mu ngi ci suuf. Man daal li ma xam mooy lenn rek laa gëm, gëm gu wér, mooy li Yàlla waxal boppam ci alquran mu leer ma, wala sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëf ko wala mu wax ko ci sunnaam mu leer ma. Loolu daal gëm naa ko. Gannaaw loolu nag lu ma teg saa bët bii de mën naa ko gëm. Li ma teg saa bët nag, li ma jàng ci alquran nag, li ma jàng ci sunna moo ma gën a doy li ma wax teg sama bët. Waaw, su ma tegoon sama bët ci dara mu mel ne daa weex, mu wóor ma ne alquran nee na daa ñuul, sama bët laay tuumaal. Waaw, loolu la. Waaye nag lu nga xam ne lii moom ci jamono ji nu toll alquran waxu ko, sunna sayyidina Muhammad jàngalewu ko sallallahu alayhi wa sallam, te itam sama bët bi tegewu ci. Man su ma ko bëggoon a gëm itam bala maa siggi ka ñëw weddi ko, lu kii wax kay weddi. Foofu lañ toll. Corona bi fi ngeen ci wax yi bare. Ala kulli xaal man li ma ci dénk sama bopp, li leen ko ci dénk mooy bu ci kenn soppi seen diine. Diine l'islam kenn bu ko soppi ngir corona wala ngir ay borom xam-xam yu bees wala yu màggat. Gannaaw loolu nag dafa am ab laaj bu fi ñëw, mbokkum jullit moo xam dafa wax ne korite gi xam naa dafa seetlu ne mi ngi jege, muy laaj laaj yu jëm ci muurum koor. Mu laaj ci ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi mooy ndax muurum koor mas na koo génne xaalis, wala nga génne ko ceeb wala dugub nga génne ko xaalis, ndax loolu dagan na, mooy laaj bu njëkk bi. Laajub ñaareel bi mooy ndax muurum koor bu fekkee yow da ngay ab émigré masalan, man nga ko yónnee ci Sénégal ñu génneel la ko fa, wala nga génne ko foofa yónnee ko waa Sénégal te yow yaa nga feneen, yaa nga Italie wala yaa ngi Espagne masalan. Yooyu ñaari laaj moo fi ñëw. Ngir tontu ko dañuy dellu ci ay ahadis Yu jóge ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam. Wala ma ci Buxaari ak Muslim solo nañu xadis, ay xadis. Bokk na ci xadis yooyu xadis boo xam ne Sayyidina Abdullah ibn Omar moo ko nettali ci Buxaari ak Muslim, mu ne: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakata alfitri min ramadana saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala alabdi walxurri walzakari walunsa walsaghiri walkabiri min almuslimin. Dafa wax ne Seydina Abdullah ibn Omar dafa wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muurum koor. Mu ngoog, farataal na asakay muurum koor, mu war a toll ci saa ci tàndarma wala saa ci sha'ir. Mu ngoog, mu ne waral na ko nag ci képp kuy ab jullit rek, moo xam jaam la, moo xam as gor, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam gone la, moo xam mag. Ginnaaw ab jullit la rek, asakay muurum koor war na ko. Xadis boobu daanu ci gisee yii may bëgg a wax. Bu ci jiitu mooy muurum koor nu mu war a toll, mooy saa. Saa mooy lan? Saa mooy bar ci ñaari loxoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñeenti yoon ca la ngay génne asakay muurum koor. Bu dee ceeb la, bu dee dugub, bu dee tàndarma, bu dee sha'ir, bar ci ñaari loxoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeenti yoon, loola mooy saa. Loola nag moo war ci bopp bu ne. Ngoog, kon boog saa ngu noonu. Saa boobu nag, bu fekkee ne bi danga koo amut, nooy def? Bu fekkee ne bi mën nga koo am, moo gën. Boroom xam-xam yi def nañ ci ay gëstu yu am solo yu xóot. Maa ngi fàttaliku sam papa def na ci ab gëstu bu yàgg ci ay at yu yàgg a yàgg, yoo xam ne day woo ab menuisier defar loo ko. Fekk booba nettali na ci nettali bu gudd, mu ne ba muy jàng ci Tiwaawan, Seydina Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, ba mu jàngalee ba agsi, muy doon jàngale imma Cheikh Khalil wa imma Risala. Nee na bi mu jàngalee ba agsi ci muurum koor, nee na borom téere bi, borom Risala, dafa wax ne nit ku ay loxoom digg doomu, loolu la borom Risala wax ak borom Cheikh Khalil, nit ku ay loxoom digg doomu bu nattee ñeenti yoon ñaari loxoom, bu nattee ñeenti yoon ñaari loxoom mooy saa. Sëñ Haadi nee na bi El Hadj Malick jàngalee ba agsi foofu, nee na mu daal di laaj dugub, daal di laaj batt bu mag, daal di natt ci ñaar loxoom yu teddee ñeenti yoon, daal di sotti. Daal di ndax nii la téere bi wax? Nee na ñu ne ko waaw. Mu sotti ci batt ba, fekk batt ba pepp ma feesu ko, mu di ko wàññi nag ca boor ya, di wàññi ci boor yi, di ko wàññi, di ko memmi ba batt bi, ba dugub ji tolloog batt bi yem ci képp, xam ne da ci yem. Mu daal di ne kon bokk mi ngi nii, kii mooy saa. Sëñ Haadi nee na ñu peese loola muy kilo ak liibar. Nee na loo kon ñu daal peese, ñu daal génne muurum koor ci dugub kilo ak liibar. Sëñ Haadi nee na bi mu ñibbisee, bi ma Xaaj Malik génne àddina radiyallahu anhuma, nee na ba moom mu ñibbisi, nee na muy jàngale moom itam ba agsi ca masala moom, bi muy jàngale ba agsi ci saa nu mu war a tollu, nee na mu gis ni borom téere bi li mu wax da ko war a tatbiq moom itam, maanaam da ko war a appliquer. Sëñ Haadi nee na ma laaj dugub ne ko ma laaj ma laaje woon, nee na ma natt sama ñaari barti loxo boobu ñeenti yoon, nee na ñu peese ko muy kilo ak liibar. Ginnaaw nag Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu da ko nattoon muy kilo ak liibar ci jamonoom. Nee na moom itam bi mu ñibbisee, bi ma El Hadj Malick génne àdduna boo moom mu ñibbisi ci bay jàngale ci daaraam ba agsi ci mu natt ko muy kilo ak liibar, nee na mu gën a dogu ci na kon kilo ak liibar moom mooy ku bëgg a génne asakay murum koor di ko peese kilo ak liibar la. Nee na mu jàpp ci loolu. Waaye benn ci aj yi nga xam ne aji na Makka, nee na moom mu waxtaan ci ak borom xam-xam ya ca Xaramayni Sharifayni, ñu ne ko Barki ñaari loxoy ku digg doomu, ku digg doomu kooku Sayyidina Muhammad lañ ci jublu sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp xam nañ ne ci boo jàngee téere yi, siire yi, dañu ne Sayyidina Muhammad dafa digg doomu woon sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk ku digg doomu kooku lañ ci jublu woon, ndax bu fekkoon ne wér ne rek waa ji digg doomu, réew mu nekk ka fay digg doomu mën naa bañ a bokk ak kay digg doomu ci meneen réew. Te waxuma laa loolu, waaye mel na réew mi sax ñii digg doomu ay loxo mën nañoo wuutale. Ki ay loxoom digg doomu, nit ki ci Ndakaaru mën naa xool na ay loxoom daa digg doomu mu natt ko, Ndakaar, nit ca Ndar natt ko, nit ca Faas natt ko, ñu wuute. Xam naa ne loolu moo tax ñu ne ko daal na nga xam ne saa bi ñuy wax mooy ñeenti mudd. Mudd mooy bat ñaar loxo ba muy ñeenti yoon, mooy saa ci waa ji diggu doomu. Waa ji diggu doomu ji mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ñaar dina mu tàmbaliwaat nag di gëstu, di gëstu, di gëstu, di gëstu ba am loolu, ba am ñeenti bat ñaar loxo, maanaam bat ñaar loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñeenti yoon, mu am ñaata la, mu xam ko. Xam nga buñ demee ci histoire da ngay gis ne al Madina al Munawwara ci jamono imam Malik ak jamono yu ko jiitu dañ daan donnante saa yoo xam ne dañ koo jële woon ci saxaaba yi, saxaaba yi jànge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci moom. Kon boog as-saa'u nabawi dafa am. Moo tax sax borom xam-xam yi wala ma ci téere yi wutal nañ ko ab tolluwaay, waznu, maanaam wutal nañ ko poids boo xam ne dañ ne lii mooy as-saa'u nabawi. Lii nag bu dee da nga koo peese, di ko peese ci sha'ir, poids bi nangam lay doon. Waaye ñoom dañ ko, boo demee ci Cheikh Khalil ci sarxaay da nga ko ci fekk, waaye ñoom dañ ko taabir mu nekk ay artal. Artal jam'u ritl, mooy ay poids yoo xam ne ñun bokkut ak suñuy poids. Ñun suñuy poids kilo la ak gramme ak yu mel noonu. Ñoom nag dañ ko natt ay artal. Dem nañoo dem sax bay wàññi peppi sha'ir yi. Sama papa dafa daan wàññi ay peppi sha'ir, dafa wuti woon sha'ir indi ko Fass Touré, wut ay kees, wut ay butéel, di net di calcul, di net di calcul. Mu ngoog woo ab menuisier bu xarala bu ñuy wax Abdou Kan, di ko defar loo kees yoo xam ne kees gi day nekk mukaab, day kibb. Kibb mooy ndab loo xam ne dafa am ñetti dilaw, dafa am guddaay ak yaatuwaay ak xóotaay, te guddaay bi ak yaatuwaay bi xóotaay bi ñoo tolloo. Ñu wax loolu ñuy wax al mukaab wala cube. Mu ngoog muy defar loo Abdou Kan, muy ab menuisier bu mën a liggéey, Yàlla ko Yàlla yërëm. Mu ngoog ay kii mel ba mujj mu koy defarloo ay usine ci weñ, ci métal, lépp gis ci sama kanam la. Sama papa itam laata muy àgg ci loolu, bi mu gëstoo ba jàpp ne lii la, la mu jàpp da doon dem Màkka aji yóbbuwaale ko. Ba mu demee munaqasha ca bu baax ak xaramayni, ku bari woon ay tànk la ci xaramayni sa asharifayni. Bu demee it moom amul woon soxla nag ca nguur gaag yu mel noonu. Moom daal ñoom amoon soxla mooy ay boromi xam-xam yoo xam ne wóolu na seen xam-xam, muy munaqasha ak ñoom ci ay masalay diine lu bari. Mu ngo foofee fa la àggalee njàngalem njàngum qiraatam, loolu mu ngo fa la amee ijaaza, mu ngo fa la gëstoo masala yu baree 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 bari. Mu ngo ba mu ñëwee tam koon ne di jàngale ci waa kër, noonu la doon def. Léegi nag moom Sëñ Hadi li ko ay gëstoom jox moo di barki ñaari loxo yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñeenti yoon, loolu day war a tolloog ndab loo xam ne mukaab la wala cube la, te guddaay ba 10 centimètre la ak 4 ak 4 millimètre, yaatuwaay ba di loolu, xóotaay ba di loolu. Mu ngoog loolu daal la gis. Ma ndab loolu nag ci jamonoom ay boori 1960 ak lu ko jiitu ak lu ci topp, ci jamonoom boo fabee dugub bi suuna ci jamono jooje nga def ko ci ndab loolu mu wax ba mu yem ca képp, boo ko peesee da daan dool 2 kilos 389 grammes ak ceeru gramme. Noonu la ko daan tekke, mu tudde ko jalasa tifluka. Jalasa tifluka mooy sa gone toog na, waaye ab baat la boo xam ne wala ab jumla la boo xam ne ay arqaam la. Jalasa tifluka kàggi mooy 2 kilo, tiflu mooy 389 grammes, jalasa mooy 333, muy 2 kilos 389 grammes virgule 333 milligrammes. Mu ngoog da koo topp ba ca gramme bu ñu xaaj ñetti xaaj jël benn ba.
Loolu bokk kon ci xasaba sëñ Haadi, loolu mooy saa ci moom. Mooy bu dee ci peppum suuna ci jamonoom booru 1965 ak la ko jiitu ak la ci topp, peppum suuna jamono jooja boo ca nattee saa ci ndab li nga ko war a natte, te mooy ndab loo xam ne guddaay ba ak yaatuwaay ba ak xóotaay ba lu ci nekk day carré, nekk 10 centimètre ak 4 ak 4 millimètre, loolu da ngay am 2 kilos 389 grammes ak ceeru gramme. Loolu la. Loolu nag sorewul ak li yeneen boroom xam-xam wax, ndaxte du moom rek moo ci gëstu. Boo demee Cheikh Yusuf al-Qaradawi ci téere ba ñuy wax fiqhu zaka gëstu na ci ak ñeneen ak ñeneen, waaye soreele wuñu ñëpp, soreele wuñu lu ñu wax, waaye moom daal lii la gis. Léegi nag kon dañuy wax sunu mbokk moom yi ni ko li si war a génne ci asakay muurum koor mooy saa, comme ni ko yonent bi waxe ci xadis bi nga xam ne Seydina Abdullah ibn Omar moo ko nettali, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al-fitri min ramadan saan. Yonent Yàlla Muhammad farataal na asakay muurum koor ci weeru koor muy saa. Kon boog saa ngu noonu, saa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ngo gëstu nañ ko bu baax a baax ba gis ne du sori ndab loo xam ne 14,4, 14 centimètres virgule 4 la ci tuul ak ci ard ak ci irtifaa. Mu ngo loolu nag bu ñuy wax naan 2 kilos 389 grammes day fekk muy dugub bi suuna ca jamonoy sëñaadi. Waaw, ndaxte dugub bi suuna nam tolloo woon ci jamonoy sëñaadi ak ni muy toll ci 2020 mën naa tolloo, mën naa bañ a tolloo di, ndax dugub bi suuna day soppiku, poids bi mën naa soppiku, ndax jamono yooyu taw ya nu mu daan tawee, atmosphère bi ni mu meloon ak ni mu mel léegi xam nga ni bokkitul. Waxuma la sax léegi bi nga xamee ne bii tubaab yi dañoo dugg ci suñu meññeet yi, de dem ci jiinaat yi di ko soppi. Moo tax fi mu nekk nii ku bëgg a xam lii ma mat saa dafa aajo nga nattaat ko, peesewaat ko. Loolu sax moo tax borom xam mi di wax ne natt ko moo gën peese ko, ndax boo ko nattee moom volume bi moom du soppiku. Volume bi mooy 14 centimètres virgule 4 fois maanaam 14 centimètres virgule 4 fil quwwa salisa, wala 14,4 fois 14,4 fois 14,4, loolu moom du soppiku. Bu dee tàndarma loolu la, bu dee dugub bi suuna loolu la, bu dee ceeb la loolu la, boo ko nattee moo gën. Am na ñuy wax naa 3 kilos, 3 kilos ci tàndarma, 3 kilos ci ceeb. Loolu du waxi boroom xam-xam, du waxi boroom xam-xam, ndaxte tàndarma ak ceeb ak dugub dañoo tollowul diisaay, tollowuñu li ñuy wax alwaznu nawi. Alwaznu nawi mooy xeetu tàndarma nu mu diise, xeetu ceeb nu mu diise, xeetu dugub nu mu diise. Su ma bëggee leer la alwaznu nawi, damay wàccee wax ji ba mu gën a jege suuf. Ma ni leen boo jëloon kaasu ndox bi ngay naane ndox mu toll ci walaat masal wala soriwu ko, nga def ci ndox ba mu fees nga peese ko, da ngay fekk du sori 250 grammes. Boo ci defee wëttéen ba mu fees nga peese ko, da ngay gis ne wëttéen bi poids ba moo gën a woyof poids wu ndox mi. Boo ci defee dugub ba mu fees wala ceeb nga peese ko, da nga am ay ñeenti poids yu bokkul. Poids kaas bi ci ndox ak ci dugub bi suuna ak ci ceeb ak ci wëttéen ak ci xorom ak ci tàndarma, benn poids du ci tollu benn. Loolu moo la ñuy wax alwaznu nawi. Soo bëggee xam sa ceeb bi wala tàndarma ji li ci mat saa ci poids te danga ko bëgg a peese, soo bëggee xam nu mu toll, xam nga nooy def? Da ngay fab alwaznu nawi ci ceeb boobu wala tàndarma jooju nga xam ne ci nga moom nga bëgg a peese, nga jël 14,4 multiplier ko par 14,4 multiplier ko par 14,4, da nga am volume mu saa. Nga seet benn centimètre mu kaa ab ci li nga bëgg a génne asaka, moo xam tàndarma la, moo xam ceeb, moo xam dugub, benn centimètre mu kaa ab ba lu muy diise, wala waznuhu nawi lu muy diise, mu ngoog nga daal di koy multiplier par loolee nga am, da nga am boo dee peese muurum koor ñaata la. Kon boog loolu xaw naa compliqué tuuti, te compliqué googu tax na ba ñu baree bare ci fuqaha yi ak borom xam-xam yi di ci daanu. Dafa am loo xam ne dafa dal ñu bari suñu borom xam-xam yi, mooy jàmbaar lool ci fiq, Wala jàmbaar lool ci alquran, xaw a am as lëf ci néew doole ci xam-xamu riyadiyaat, mu ngoog ak xam-xamu handasa. Loolu nag am na ay mbir yoo xam ne tax na ba lañ cee wax du wér, te ñoom du ñu xam ne lii ñuy wax wér. Koo xam ne kii atte naa wax ne muurum koor moom bu dee ci tàndarma 3 kilo la, bu dee ci ceeb 3 kilo la, tàndarma ak ceeb bokkuñu was naw yi. Tey yëf yi du lu yonent bi peese, da koo natt. Ginnaaw da koo natt, natt ba mooy wér. Bat ñaar loxo ci tàndarma nag ak bat ñaar loxo ci ceeb, lu waaye gàtt gàtt xam-xam war a xam ne ceeb bi moo gën di tàndarma ji. Kon boog la yonent bi nattan boo ko peesee, bu dee ci natt bi mën nañoo tolloo, waaye bu dee ci pees bi day wuute. Kon boog li gën mooy muurum koor nga natt ko te bañ koo peese, wala boo ko dee peese nag nga jox ku xam handasa, ku xam riyaadiyaat, mu defal la calcul bi ba mu wóor, ba door caa sukkandiku. Loolu lépp dañ ko wax di firi baatu saax ci hadis bi. Ñu jàll. Farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadana saan. Waaw, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muurum koor ci weeru koor muy benn saa. Mu ne benn saa ci shaa'ir, déedéet, ci tàndarma wala ci shaa'ir. Foofu itam dana am luñ fi jële, mooy yonent bi dafa lim ay ñam yu ñuy dunde. Loolu di tegtale ne kon dañ ko war a génne ci li nga doon dunde. Mu ngoog li mbokk mu doon laaj, ndax mën nañ koo génne xaalis? Liñ ciy tontu mooy ëpp naa génne xaalis bu fekkee mën nga koo génne ci ñam. Ndax lan? Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy lim di wax tàndarma ak sha'ir ak yu mel noonu, booba xaalis amoon na ci jamonoom te tuddul xaalis. Ginnaaw tudd ko woon, kon boo ko ca ëndee da nga jàdd li mu wax moom. Kon boog da nga koy mën a génne ci tamr ak ci sha'ir ak burru. Boo demee ci téere da gis ñu wax burru ak mu nga ak aqit, bi maanaam loo xam ne daal aw ñam la wu ñuy dunde. Moo tax borom téere yi dañoo wax ne yow jullit bi, li nga doon dunde bi ngay woor, li ëppoon ca dund ca nga war a génne muurum koor. Kon mbokk, yow mbokk mi laaj, ma xamal la ne la muurum koor day li nga ko war a génne mooy li nga doon dunde ci biir weeru koor wi. Bu fekkee ne bi dundub sa waa dëkk wala sa waa réew, maanaam fa nga nekk di woor, li ëpp seen dund mooy ceeb, kon génne ko ceeb. Bu dee la ceeb mooy dugub, kon génne ko dugub. Bu dee la ceeb mooy tàndarma, kon génne ko tàndarma. Loolu la téere yi wax, loolu lañ jëlee ci xadisu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen laaj bi ci des moo di asaka jooju, ndax sañ nga koo génne réew ma nga ne? Loolu waa ji moo ko laaj. Masalan yow yaa ngi Italie wala yaa ngi Espagne, nga bëgg yow immigré nga, ndax mën nga koo génne xaalis yónnee ko waa Sénégal? Déedéet, loolu bu ko def. Bu fekkee ne bii Italie am na ay miskin yoo xam ne ay jullit lañu, wala Espagne nga nekk am na ay miskin yoo xam ne ay jullit lañu, asakay moo xam asakay muurum koor, moo xam asakay alal, da nga koy génne jox ko masakin yi nga dëkkal, way néew ji doole yi nga dëkkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci beneen xadis, Yàlla farataal na muurum koor ngir mu laabal kooru jullit bi ci manki manki yi doon am ci koor gi ci biir weeru koor wi. Asakay muurum koor bi moo koy laabal, ñu dundal ci it miskin mi ci bisub koorite bi, ndax mu bañ a dem wëndeelu ji di laaji. Mu ngoog beneen xadis boo xam ne xadisu Muaz la ibnu Jabal, bañ ko yónnee Yaman ci asaka, mu ne ci asaka ak lu asaka dañ ko faa yónnee mu nekk ko remplacé gouverneur yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne farataal lañ ci ñoom asaka joo xam ne dañ koy jël ci ñi am doole ca dëkk ba, jox ko ci ñi néew doole ca dëkk ba. Tuuxadu min faqaraihim wa tusrafu fi, tuuxadu min agniyaihim wa tusrafu fi faqaraihim. Mu ngoog dañ koy jël ci ñi am doole ci dëkk bi, jox ko ci ñi néew doole ci dëkk bi. Loolu mooy maanaam asaka june, asakay muurum koor rawati ca ña néew doole ca dëkk ba nga koy génne ñoo ko moom. Xanaa ndax dëkk bi amul ay jullit yu néew doole, te xam nga beneen dëkk boo xam ne am na ay jullit yu néew doole, ginnaaw nga xam ne dëkk bi nga ne amul ay jullit yu néew doole yooyoo asaka, kon mën nga koo génne asakay muurum koor. Asakay muurum koor laay wax. Asakay muurum koor bu fekkee ne bii dëkk bi nga nekk wala réew mi nga nekk benn Jullit bu bayoo lekk murum koor amu fi, benn jullit bu néew doole amu fi, su boobaa nga koy door a sañ a génne yóbbu ko ci meneenum réew. Ci jamonoy Seydina Omar ibn Xataab, Muaz moom yi da ko yónnee aslëf lu bokk ci asaka, asakay waa Yaman. Seydina Omar da ko ne asaka ji nga may yónnee, nun kenn yónnee wuñu pour ñu dajale ay alal. Alal ji yaa ngi ko jële ci borom alal yi nekk foofu, da nga ko war a jox miskin yi nekk foofu. Muaz ni ko bala ma la ko daataan yónnee, dama jox ba gisatuma miskin mu ma jox, mu des ma yónnee la ko. Loolu liñ ci jële moo di asaka murum koor, dëkk ba nga ne way néew ji doole yafa ne ñoo ko moom, suñ dee ay jullit. Suñ demee nag ba amatul néew ji doole, su boobaa sañ nga ko yóbbu ci meneen réew moo am ay néew ji doole. Yaakaar naa ne kon yooyu ñaari laaj leer na. Xanaa la ci mooy asaka murum koor, ñoo xam ne nit ki da koy génneel boppam ak njabootam nga xam ne moo leen war a dundal, ni ki ay soxnaam ak ay doomam, doom yu góor yu jigéen yi, yu mag yu ndaw yi, tànk nga xam ne rek majeur guñu, moo leen war a dundal. Xataa ay xadamam yi nga xam ne sax dañoo nekk ci ron te moo leen di dundal. Mu ngoog ñi nga xam ne daal sharia da ko war seenu dund, ñooñal da leen di génne wàllal asaka bu nekk mu génneel ko saax. Mu ngoog loolu yaakaar naa wax ji leer na. Ma yemale foofu waxtaan wi bokk, di ñaan suñu borom Yàlla mooy nu tawfiq bu àggale koor gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.